Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki groupe daara mag ñi, ahlu sunnati wal jamaa, seen mbokk Mouhamed Amine Sall ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñëw ak yéen comme niñ leen ko waxee woon ci benn xew-xew bu am Arabie Saoudite, muy loo xam ne si ñëpp dañ cee war a taxaw seetlu. Arabie Saoudite démb dañoo génne benn décret boo xam ne mi ngi jóge ci buur bi ni léegi dagan na jigéen di dawal oto. Loolu moo génn Arabie Saoudite, te ñoom ñoo teengaloon teengal yu metti ni jigéen araam na muy dawal oto. Waaye léegi nag xam nga waxoon nañ leen ni Arabie Saoudite diine yi dañ ko def comme assemblée. Maanaam Sénégal tey jii président Macky Sall bu bëggee wàccee benn décret da ko yóbbu assemblée, assemblée ay nitam fa nekk ñu votel ko ko mu jàll. Salman tim wala buuru Arabie Saoudite moom itim comme nee nañ l'islam dañuy doxal, mu jël ay boromi xam-xam muy hayatu kibaari ulama, tudde leen allajna daaima, nga xam ne ñooy assemblée. Comme Arabie Saoudite lu ñuy def dañ ko rate ci alquran ak sunna, moom bu indee ab dogal ñooñu ñoo koy yóbbul ci alquran ak sunna. Ñi ci des nag ayuhan naas yi rek lañ, mooy boroom xam-xam yi nga xam ni ay doxaat lañ ak ay muftuuna. Léegi nag ba mu dogalee ni démb lañ la décret bi wàcc ni léegi dagan na jigéen muy dawal oto, mu am benn qaayida boo xam dañ ko weddi woon, muy al aslu fil ashyaai al ibaha wala al aslu fil umuri al ibaha, parce que dañ daan achairi dañ daan wax ni lépp a dagan ba bay alquran ñëw ni lii araam na, sunna li ñi lii araam na. Looloo gën nga naan lépp araam ba bay alquran ni lii dagan na. Kon alquran yi araam yi la ñuy wax yem noppi, ñu ne mooy yi dagan. Arabie Saoudite nag dañoo weddi woon loolu. Léegi qaayida ba lañ indiwaat. Léegi buñ indiwaatee qaayida bi, est-ce que du kon ñoom dañu ni tere gañ tere woon ni jigéen araam na muy dawal oto, est-ce que dañ koo tegoon ci alquran ak sunna wala déet? Bu fekkee teguñu ko ci alquran ak sunna, loolu am na wax mooy kon ñoom wuute nañu li ñu woote. Bu fekkee dañ koo tegoon ci alquran ak sunna ni jigéen dawal otoom dafa araam, teg ko ci alquran ak sunna. Waa léegi kon démb biñ nee loolu dagan na, ana alquran ak sunna ba wàccaat ni loolu léegi dagan na, ana booba? Léegi buur bi bi muy jël décret boobu, est-ce que waxtaan na ceeg hayatu kibaar ulama? Ah kay, ba dee waxtaan na ceeg ñoom, mais ñoom lan la ñuy wax? Dañ naan est-ce que la ñuy wax, dañ naan parce que lu buur bi wax loolu la ñuy valider. Léegi nag Arabie Saoudite dañoo préparé loolu, dañ ko préparé. Nan lañ ko préparé? Gis nga ci aj màkka gi, tëj nañ lu mat 32 ci ay boromi xam-xam, ay ulama, ci ñoo ci xam 32. Salman Awda ci la bokk. Salman Awda mi nga xam ne barki Dembo Njaay la am mixna bu metti, accidenté, doomam dee, jabaram dee, ay njabootam dee, muy jooy loolu pareegul, ñu jël ko tëj ci kaso bi. Loolu mooy lan? Menacé nañ ñeneen ñi ci des, ñeneen ci ñeneen menacé ni leen wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. Gis ngeen ñii ñi ngi ci kaso bi, yéen a ciy tegu. Orey fii maa ngi dégg ay mbiram, xaw ma moom tëj nañ ko wala déet, mais am même orey fii am nañu ne mi ngi ci kaso bi. Jamia islamia actuellement nii am na ci kilifa yi ñoo xam ne ci moom mi ngi ci kaso bi. Am na benn jigéen boo xam ni kaatiba la, bindkat la, moom it mi ngi ci Saoudia la, mi ngi ci biir kaso bi. Te ba léegi kenn xamul lu tax ñu tëj leen. Léegi nag am na ñu wax ni lii lañ doon préparé, parce que boroom xam-xam yépp dañoo iftaawoon ni araam na jigéen muy dawal oto. Ñoom Ibnu Usaymin, ñoom Fawzani, ñoom ñëpp li ñu araamal mooy jigéen araam na muy dawal oto. Mais boo tey ji fi ñu toll nii, boo xoolee ci seen Twitter ak seen Facebook, ñoom ñëpp la ca nekk mooy ña ngay nem di tagg buur bi. Bu ngeen xoolee hayatul Maanaam wala boog kibaaru fuqaha saudiya wala hayatu kibaari ulama, ñoom boo demee ci seen Twitter lii nga ciy fekk. Ñoom dañu ni ci seen taxridaat yi: xafiza allahu xaadima alx sharifayni alladi yatawaxa maslahata biladihi wa shaabi fi dawi ma tuqarriruhu shariatu alislamia. Dégg ngeen, xam nga ñoom ñëpp ñoo d'accord ni jigéen araam na muy dawal oto. Léegi nag boo demee ci seen Twitter, lii dinaa ko dugal ci groupe bi. Xafiza allahu xaadima alxaramayni, yal na Yàlla wattu sàmm ki nga xam ne si mooy xaadimul xaramayni sharifayni, allazi mooy ki nga xam ni yatawaxaa, foo ko fekk rek ma ngay wër di segg loo xam ne si mooy maslahata bilaadihi wa shaabi, mooy defar réewam, di defar ay peuple am, ci lépp di ko jaarale ci li nga xam ne si moom la shariatul islamia indi. Léegi ban sharia islamia moo ni woon bu yàgg dagan na, araam na jigéen di dawal oto? Léegi ban sharia moo wàccaat daan ni loolu léegi dagan na? Kon daganal nañ la ñuy daganal, araamal la ñuy araamal. Léegi nag am na loo xam ne si tim maa ngi ko ci doon segg, di ko doon ko togg, mi ngi soog a ñor. Xam nga ñoom dañu am ay jawaasiis Arabie Saoudite. Boo demee tey jii, gars yi di wax ci WhatsApp yi ca nekk Arabie Saoudite, kenn ñemewu cee ŋaang ci lu jëm ci tëj giñ tëj ñi. Xam nga 32 borom xam-xam, benn borom xam-xam Ali Ndaw mi tëj rek, te liñ ko tëjee maanaam boo demee police wala gendarmerie, buñ la indilee ay firnde dootoo waxati. Ali Ndaw képp lañ tëj. Xoolal fu nekk ña nga fay coow, wutal ko WhatsApp spécial di coow li tax ñu tëj Ali Ndaw, dañ koo tooñ. Mais xool nag 32 ci hayatu kibaar, ci du bokkut ak ñooñu sax, ci ay boromi xam-xam ñu bokkul ak hayatu kibaar ulama, bala ñuy waxat naan maa boole ñooñu. Waaye dama ni ci ay boromi xam-xam 32 ñoo xam ne si bokkul ak waa hayatu kibaar ulama, bokkut ak waa lañ ne daa ima, ñooñu duñ leen tëj, parce que lañ leen di tëjee duñ ko def, duñ ko wax, parce que dañ leen faa teg. Ñoom ñooy daganalal buur bi lim bëgg, mooy ñoo koy araamalal lim bëgg. Firnde gaa ngi nii, parce que ñoom ci ñoom la buur bi sukkandiku daan ni ñoom ñoo d'accord ni dagan na jigéen muy dawal oto. Loolu lépp mi ngi ci texte bi ma leen yónnee ak vidéo bi ma leen yónnee. Sëñ Maam Cheikh Khadim Awa Ba dana ko tekki ci wolof, ñuy wax Modou Mbacke Touré, mu fexe ba sëñ Maam Cheikh jot ci audio yeeg texte yi. Bu ko defee moom dana ko traduire ci wolof, def ci ay taaliqaatam, parce que moom fokk mu dugg ci, parce que yooyu xam na ko, am na ñàkkul lu mu ci xam. Léegi ndekete ñoom dañu am seen ay jawaasi ci groupe WhatsApp yi. Gis nga gaa yi di dal ci kaw tasawuf, di jaar ci tur wi, di indi ay texte, loolu lépp ndekete ay rasail la yu ñuy yónnee Arabie Saoudite. Parce que dégg am na ñoo xam ne ci groupe WhatsApp yi la ñuy jëlee di yóbbu ambassade. Audio yi ci WhatsApp yi yëpp yu ci bare bare ma nga ambassade, day jaar ci ambassade nag traversé dem Arabie Saoudite. Am na ñoo xam ne si dañ ci am seeni point. Looloo tax nag ndekete ñu bare boo tuddee Arabie Saoudite ñu jógo, parce que démb rek maa ngi dégg benn audio wala barki démb, xoolal alam saoudi nga xam ni ñu ciy bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, di ko bind ci ay drapeau, ay jigéen di ko ñaw yëre di sol di ci toog. Man ba ma ko gisee dama ñu tricage la. Dégg naa ñuy wax naan noonu Arabie Saoudite ñoo ko def, mais gannaaw gi am nañ ci lu leer nañ yu jóge Saoudia, maanaam ay bal ñoo ci bind laa ilaha illa muhammad rasulullah. Ñoom jàpp ñu ni laa ilaha illa la ñuy bind, day jàpp ne seen alamu réew la, loolu la ñuy jàpp. Léegi nag yooyu yëpp kenn ñemewu cee wax. Fi mu ne léegi gars yi di wax ci WhatsApp yi, koo ci téléphone daañ lees sujina Salman Awda, lees woo fi sijn. Boo laajoon Salman Awda lu tax ñu tëj ko ci kaso bi, koo ko ci wax du la tontu ci arab wala dañ la coupé. Salman Awda am na benn rakkam boo xam ne fekk ne ko ca kaso ba. Lu tax ñu tëj ko? Dafa am koo téléphone di ko laaj ndax xabaar bi dëgg la, mu ni ko waaw. Loolu rek ñu jël ko ci téléphone. Fii nag ñoom ñëpp seen téléphone mi ngi en écoute, ñoom ñëpp seen téléphone mi ngi déglu. Dañ koo téléphoné rek di ko laaj ndax xabaar bi dëgg la, mu ni waaw bi takiid, ñu jël ko dugal ci kaso ba. Imaamu Arafa ren jii, imaam bi muy xutba Muhammad bin Salman la doon ñaanal, moom la xutba ba ñu bari dañoo mer.
Imam Sudais am na ñu bari neen ñoo xam dootuñu julli ci gannaawam. Benn waaye nee na maa ko dégg, nee na bi ñuy wax naan, parce que xam nga roi bi Salman temps yëpp dafa feebar, nekkoon Maroc. Léegi moom xam na ni nguur gi mënatu ko yore, mu daal di xalaw ki waroon a nekk walil ahdi, Mouhamad Naif. Mouhamad Naif moo waroon nekk, moo nekkoon wali ahdi, mu xalaw ko, remplacé ko Mouhamad doom ji. Ba pare rek Mouhamad Naif ci boppam ñi def ko iqaama jabriya. Iqaama jabriya mooy buur yi bu ñu leen di tëj kaso, duñ leen yóbbu, duñ leen ceene yóbbu kaso, mais seen kër lañ naan leen amatu leen droit génn kër gi, amul doxi soxla, amul dem, kenn du la tëj fenn nag, waaye sa kër yaa moom sa kër, bul génn sa kër. Ma ki nekkoon wali ahad actuellement iqaama jabriya la nekk. Mouhamad bun Salman mu actuellement fi ñu toll nii waxuñu ko carrément yaay nekk wali ahad, waaye moom mooy doxal nguur gi fi ñu toll nii, parce que dégg nañ ay rumeur ñi ni Salman loolu lay préparé. Léegi nag Sudais ba wax yooyu commencé, rumeur yooyu commencé am, ba muy julli timis tari fatiha inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ya doon la doon tari, ñëpp xam ni kii lii lay junj. Am na benn waay boo xam nee na boobu la dagg julleem te fas na yéen dootu julleeti ci gannaaw imam Sudais. Mais xoolal ni torturé nit ñi, kenn ñemewu la wax, parce que gars yi wax Sénégal lañ yeb rek di wax ci WhatsApp yi, mais kenn ñemewu la. Léegi Arabie Saoudite seen alam yi ñu ngi ciy def laa ilaha illa Muhammad rasulullah, jigéen ñi di ko ñëw mbubu, artistes yi di ko ñëw mbubu di sol, ñu ngi koy def ci oto yi, di ko def ci bal yi, def ci indi turu Yàlla, di ko def ay monument. Mais léegi ana duwaat ya? Parce que ñeme wu ñu wax. 32 ñi ngi ci kaso bi, te ci jamonoy aj Màkka lañ leen tëj kaso. Salman Awda mi nga xam ne si ci mex na lañ ko fekkoon pareegul, mi ngi ci biir kaso bi. Orayfa ñi ngi naan bokk na ci wala bokku ci. Jaame islamique tëj nañ ci ak kilifa. Salman Awda rakk ji ñoon téléphoné képp di ko laaj xabaar bi ndax dëgg la, mu ni waaw, mi ngi ci biir kaso bi. Am na ñoo xam ne dañu ni parce que ba léegi gouvernement saoudien waxul lu tax ñu tëj kaso, ñu tëj borom xam-xam yi. Te Aliou Ndao wax nañ lu tax ñu tëj ko, te ba léegi ñu ngi coow dal ci ko gouvernement bi, lu nekk ñu ngi koy wax. Te ku dem ba àgg gendarmerie, buñ la nëbbuwul wan la li nga xam moom lañ ko téye, da nga ña demoon ñëpp dañoo mujj wàññeeku. Arabie Saoudite nag tëj nañ 32 ci ay boromi xam-xam, ba léegi kenn waxul lu tax ñu tëj leen. Ñaari wax daal moo am, ñenn ñi nee lañ xabaar bii lañ bëggoon buñ koy kii, buñ koy wàccee kenn bañ cee wax, parce que xupp na ñee. Am na ñoo xam dañ mbiru Qatar la, parce que Qatar fokk da ngay wax.
ومدحت بطيبة.
Ñu ngi jégalu. Qatar fokk da ngay wax ni man contre naa waa Qatar, d'accord naa ci li nga xam ne si moom la Arabie Saoudite décidé ci embargo Qatar. Waaye boo ci noppee dañuy jàpp ni yow da ngaa contre, maanaam fokk da ngay dal ci kaw Qatar ni li ñuy def Arabie Saoudite li mu wax na dëgg, man sama réew laa àndal. Boo ko deful dañ naan yow da ngaa ànd ak waa Qatar, daal lay jël def naan tëj ci kaso bi. Léegi nag tiital nañ ñëpp, maanaam noppi ci mbiru Qatar rek yaa ngi ci danger. Xoola Abdul Aziz bin Fahd, am na buur boo xam tëj nañ ko. Abdul Aziz doomu Fahd ci boppam mi ngi ci biir kaso bi. Xam nga lu tax ñu tëj ko? Parce que dafa doon wax naan lii lépp Imarat moo ko teg Arabie Saoudite, Arabie Saoudite Imarat la ñuy déglu. Waaw, ba mu waxee loolu ñu jël ko dugal ci biir kaso bi. Léegi nag ba ñu defee yépp nag ñu daal di taxaw nag wax ni buur bi nee na dagan na jigéen muy dawal oto. Est-ce que du buur bu bees bi, buur bu ndaw bi? Parce que Mohammed bin Salman mooy doxal léegi, kenn ñemewu ko faa tudd. Est-ce que du xale bee ko fi indi? Démb lañ la décret bi wàcc, moom ngeen seetaan nii ci vidéo bi, moom ngeen gis nii ci texte bi, sëñ Maam Cheikh Mbacke dana ko firi, moom ngeen dégg noonu ci audio bi. Audio bi mooy ñi nga xam ne si seen téléphone attanul vidéo, texte bi mooy ñi nga xam ne ba tey mënuñoo déglu audio bi. Ñi nga xam ne si mën nañoo seetaan vidéo bi, ñi dégg arab dégg ko, ñi nga xam ne si nag dégguñu ko danañ leen ko firil.
Ñu xam ne nag foog ñu def ci ay commentaires yu bare. Makhtar Sylla moom itam danañ jokko moom na ci def taaliq, moom itam na am taaliq boo xam ne def, parce que yii xam na ci yu bare bare bare. Loolu daal la ñu woon nañ leen ko présenté. Bii moom damay bàyyee gars yi wax, ñoom sëñ Maam Cheikh Mbacke ak ñoom sëñ Makhtar Sylla, bu ko defee ñoom ku mel ne Ahmad Bamba Diallo, ñoo ñëpp mën nañu def seen taaliqaat. Bu ko defee ñu yónnee ma ko, ñu seet nuñ ko dugalee ci groupe bi. Bu ko defee mbiru vidéo bee moom ak imam bi mën nañ ko bàyyee ndi ba ca kanam, parce que amoon nañ ci ay xabaar yu bees sax, mais bii tax na ba mënatuñoo waxaat leneen. Léegi yàlla li ñu leen di tënkal ci suñu wax ji mooy Arabie Saoudite nee nañ ñoo waxoon wàqet, kon ñoom waxewuñ woon alquran, parce que beneen alquran wàccul, ñoo araamaloon ni jigéen wërta dawal oto. Seen borom xam-xam yi yàlla def na seen wax yépp a ngi ci internet bi, lañ waxoon ak nañ ko doon araamale yépp. Léegi dem nañ ba mujj dajewaat nañ, nee nañ loolu ndekete dagan na. Na ngeen xam ni Arabie Saoudite am nañ ay jawasis, ay agent secret yoo xam ni ñi ngi ci groupe WhatsApp yi. Ndekete looloo tax gars yi di dugal ci WhatsApp yi, di dal ci kaw tasawuf, di saaga nitu yàlla yi, di leen tudd ak di génne ay texte di ko génn. Yooyu yëpp ay point la yoo xam ni buñ ko yóbboo ambassade jàllale ko Arabie Saoudite, ay point la yoo xam ne day delluwaat ci seen mbir. Kon Salman Awda mi ngi ci kaso bi, moo lu mat 32 borom xam ak ñaar. Lii lépp nag dañ ko préparé woon, lii ñuy bëgg a moo xam moom lañ bëgg a décider, parce que bu du ñii buñ leen bàyyi woon ñu wax, daañ xam daañ ni nag jigéen comme da ngeen dañoo waxoon ni dag araam na mu dawal oto, te ci ay alquran lañ ko tegoon nag sunna. Léegi nag lan moo tax ñu ni léegi dagan na? Te bu maam Cheikh firee nas bi da ngeen dégg li nga xam si wax nañ ko ci lañ waxoon ni lañ weddi woon ni al aslu fil ashiya al ibaha, loolu lépp da nga ko ci gisaat. Bu ko defee ñaan yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Lamine Sall, jërëjëf, ñu ngi lay sant baax, di la gën a ñaanal, di la sago lool wax dëgg yàlla ci leer yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci xew-xew bi nga xam am na barki démb, te muy waa Arabie Saoudi ci autorisation boo autorisé boo xam autorisé nañ ko léegi jigéen pour mu dawal oto. Mu mel ne kon dañ ko xaraamaloon, xaraamal gi moom na buntu woon ci kenn, ndax seen borom xam yépp yu gën a mag muy Bun Baaz ak Uthaymin ak ñoom ñëpp dañ doon def fatwa di wax ne jigéen dafa xaraam fii ci réew mi mu dawal oto. Am na ci benn borom xam mag ku ñaam Bun Baaz dem na ba wax ne sax moom bu naree fekkee réewum Arabie Saoudi jigéen dafa dawal oto jar na mu génn, kooku sax day faatu na, yàlla ko yàlla yërëm. Léegi nag démb ci lañ xaatim leetar bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a liiral, arab la waaye danga ko teg ci olof. Waa buuri Arabie Saoudi moo ko génne, mu jaare ci ministère de l'intérieur bu Arabie Saoudi pour ñuy wane li tax léegi ñu daganal pour jigéen mën a dawal oto. Kon nga xam ne kon léegi diine ji daal mën nañu wax ne dafa mel ne ñoom la ko yàlla suñu borom subhaanahu teg seen loxo, lu leen neex daganal, lu leen neex xaraamal. Te diine yàlla ji ne moom muy lislaam, lu ci waroon a xaraam suñu borom subhaanahu wa taala xaraamal na ko depuis bi mu yónnee yonent sallallahu alayhi wasallam, lu ci dagan yonent sallallahu alayhi wasallam daganal na ko depuis bi mu ko yónnee. Nga xam ne ba saa di taxaw amul kenn ku ci ñemee ñëw daganal dara wala nga xaraamal ci dara, ndax yàlla dafa artu jullit ñi ci xaraamal loo xam ne yàlla da ko daganal, surtout yàlla da ci artu ba sonn ci alquraanu karim. Ndax mbir mi ñu bëgg a wax mooy jigéen mën a dawal oto te ñoom ñu xaraamaloon ko, te loolu yàlla junjoon ko ci yax alquran bu yàgg. Ndax yàlla bi mu bindee maanaam gileem ak fas ak lu mel ne baax la yooyu, da ko jox doomu aadama pour mu koy war di ci jëfandikoo, pour mu koy mën a yóbbu ci ab tukki lépp. Te gis nañ ne jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi dañ daan war gileem daan dem, di war fas daan dem. Te gis nañ ne gileem ak fas léegi li ko remplace mooy oto yi. Kon lu tax borom xam-xam yi gan càggante lañ mënoon am, wala gan réer, wala gan ak xafla moo nekkoon ci ñoom, bañ mën a bañ ñàkk xiyaas ci ni jigéen daan ware gileem daan dawal boppam wala fas, gan càggante moo leen jàppoon bañ ñëw araamal ko ci jamono bi yoo xam ne oto am na wala maanaam avion am na. Te gis nañ ne xaraamal googu ñu ko xaraamal, li tax ñu teg ko seen xel kese ak ànd ak seeni buur la ko waraloon. Gis nañ ne bu fekkee ne la taxoon ñu wax ne dañ ko aaye, gis nañ ne la ci juddoo woon ci ay salbiyaat moo gënoon bari fuuf. Ndax fekkee jigéen da nga ko xaraamal ne dawal te faw oto mu dugg ci, te buy dem faw mu am chauffeur, xamoo chauffeur mu da koo xaraam ama ci ko xaraam moom la bokk wala bokku ci.
Yëpp kon nekkoon na ci, waaye yëpp li muy wane rek mooy taxabut ak làmbatu goo xam ne ñoom ñu ngi ko doon def. Taxaaluf bi nga xam ne am na, taxaaluf saudi wahabi am na. Waaye nag damay wax ne kenn du yedd waa nguur Arabie Saoudite. Man damay wax ne du ma leen faral di yedd. Man ñi may yedd mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo lënkaloo woon ak ñoom di leen daganal ci diine, di leen xaraamal ci diine, ndax ñi ay buur lañu woon kese. Waaye borom xam-xam yi xam diine jàng ko ñoo lënkaloo ak ñoom, lu Yàlla daganal ñu ne xaraam na, lu Yàlla xaraamal ñu ne dagan na, wala yes billahi taala. Ndax Yàlla xaraamal na ku rey bakkanu jullit, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Te tey ñoom daganal na ko ndax takfir nit jullit ba leen rey ngir bidaa wa shirk wal bidaa. Kon loolu dañoo daganal lu Yàlla xaraamal, wala yes billahi taala. Léegi nag bu ñu dellu si ci texte bi, comme sëñ Mouhamadou Lamine Sall macha Allah taala ni nga leerale mbir mi foofu, texte bi rek la ñuy daal di firi, bu ko defee mbokk yi gën a xam mbir mi naka la demee. Texte baa ngi nii, kon mi ngi jógee ci buuru Arabie Saoudi, mu jaar ci ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur, wazir daaxiliya, mu wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moom ñoom gis nga leen, bala ñoo daga lu ñu bëgg a def, bala ñu ko def moom faaw dañ koy layal, ndax dañuy jox borom xam-xam ñu lay ko ba mën koo génn, bu ko defee ñu mën ko teg ci loxo doomu aadama yi, nit ñi mën caa mën a jàpp. Comme ni nga ko waxee rek, ensemble lañ yor. Ni nga xam ne réew mi bu président bëggee woote benn loi, da ko yóbbu assemblée rek, comme majorité la fa am, gars yi daal di capp-cappal, daal di woote, mu daal di génn. Naka noonu ñoom te noonu lañ def diine. Waaye nag dañoo jàppoon ne diine du assemblée, waaye nag yootu ñoom loolu lañ ko def, wala yaas billahi taala. Moo tax nag rëq-rëq yi yëpp am ci. Léegi ñoom dañoo wax ci lettre bataaxal bi ne dañoo gis ne ñoom dañoo wax ne gis nañ ne ayib yi mën a nekk, ayib yi mën a toftalu ci tere jigéen pour mu dawal oto, ayib yi ci mën a toftalu gis nañ ko, waaye mbaax baax yi war a mën a nekk, yi war a mën a séentu ci jigéen pour mu war a daw, mën a dawal oto, booleeg mu sàmmonteeg yi nga xam ne moom la sariya def, nee na yooyu itam gis nañ ko. Gis nga kon dañoo bëgg a taganal. Mooy léegi nee nañ léegi daal nee nañ kon bañ ko araamalee bu yàgg ba léegi, nee nañ ñu doo gis ne kat nekk kat am na ay inconvénients yu ci nekk araamal gi ñu ko araamaloon pour jigéen bañ a dawal oto. Waaye nekk yooyu te ñu ngi doo gis nag tey ijaabiya di ci nekk, mooy baax baax yi nga xam ne war na cee mën a nekk jigéen bu dee dawal oto. Ah, man dama xam fu ngeen nekkoon ba gisu leen ko ba 2017 ngeen ko doo gis, loolu xorma la. Léegi ñu daal di wax ne kama nushiru ila ma ra'ahu aghlabiyatu a'da'i hay'ati kibaari ulama bi sha'ni qiyadati al mar'a lil markaba min anna al hukm al shar'iyya fi dhalika huwa min haythu al asl al ibah. Gis nga leen léegi nag comme ni ko sëñ Mouhamadou leen waxee, ensemble lañ am, mooy ay borom xam lañ fa teg, da ngay wéy ci lañ bëgg, wa illa ñu jàppal tëj kaso bi, te gis ngeen ñu tëj kenn xamul mu toll. Léegi ñu ne gannaaw bi nga xam ne kuréel gi nga xam ne ñooy borom xam-xam yu mag yi nekk Arabie Saoudite, nga xam ñoo yor diine ji, gannaaw bi ñu defee dajaloo ngir xool ci problème bii ba xam ndax jigéen dañ koy bàyyi léegi mu dawal oto wala boog dañ ko xaraamal ba léegi, ne dañoo gis la ëpp ca borom xam-xam mooy majorité ba d'accord nañ ci léegi jigéen pour mu mën a dawal oto. Léegi buñ ko d'accord fa lañ ko teg? Nee na ñu ngi ko teg ci xaayida bii Lamine Sall, mooy règle bi nga xam ne naka jekk règle moo fa si nekk, borom xam-xam yëpp tegoon ko, ñoom ñu waroon ko ginnaaw. Léegi dañoo delluwaat ci règle boobu, mooy mbir mu ne kat lépp dagan ba keroog ñuy gis maanaam benn texte boo xam ne alxuraan lay doon wala sunna seen tasala bu ko aaye. Comme gisuñu loolu nag, léegi neen moo tax ñu delluwaat ci texte boobu. Te texte bi gis nga leen ba astafala règle boobu bokk gis nga leen dañ ko banoon ginnaaw ay dizaine d'années ngi nii wahabi yi wan ko ginnaaw. Te règle boobu ci borom xam-xam yi usul yi ñoo ko teg, nga xam ne ci lañ gise ne gàmm comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam aayu ko, gisuñu texte alxuraan bu ko aaye, war nañ ko mën def tawassul, amu texte bu ko aaye waruñu ko def. Waaye ñoom dañ ko wax ne ah comme saxaaba gisuñu saxaaba di kiram def tawqiifee la, comme nangam na comme noonu nga xam noonu lañ ko laye. Léegi nag bi ñu demee ba jaaxle ba bëgg a dagal na dara loo xam seen buur yi bëgg nañ ko, xool ba xam ne dañoo dem dajawaat daal di waxtaan seen biir, daal ne kon léegi daal nañ delluwaat ci texte ba nga xam ne ay borom xam-xam ñoo ko tegoon. Nga xam ne kon delluwaat gi ñu delluwaat, delluwaatuñ ci alxuraan, delluwaatuñ sunna, waaye ci texte boo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko teg ci lañ delluwaat. Te ñoom kan ñoo doon wax ne alkitaab wa sunna, lu ñu waay wax daal na nga indi dalil bu dul alxuraan ak sunna dañ ko delluwaat. Kon loolu benn erreur bu mag ngi noonu. Léegi ñu ne kon borom xam-xam yépp bi ñu dajee dañoo d'accord ci ne kon léegi jigéen war nañ koo war a mën a may nag léegi mu dawal oto bu ñu delluwaatee ci règle boobu moo doon wax. Léegi lan lañ ci tegaat? Ñu ne wa anna mariyaati man taxafada alayhi tansabu ala i'tibaratin tataallaqu bi saddi darai al muhtamal allati la tasilu yaqin wala galabati dhann. Ah waaye lo sam ñu ne gis-gis ñi nga xam ne nag dañoo xaw a am ak moytandiku, dañ doon xaw a moytandiku ci ñu bañ a jox jigéen permis pour muy dawal wala boog ñu xaraamal ko. Neen loolu lépp dafa jëmoon ci rek ci ay maanaam jàpp yu ñu jàppoon ne, ci ay jàpp yu ñu jàppoon ne ah lii kat war naa mën nañ ko, war nañ ko mën a xaraamal ngir teg ko ci règle bi ñuy wax saddu daraa. Saddu daraa mooy règle bi nga xam ne usul yi teg nañ ko, mooy bu fekkee ne dañoo gis ne Comme ni ma ko doon misaale sànq, ab taal boo xam ne dañ koo taal ngir jaaro, waaye am na xale yoo xam ne ñu ngi fo ci côté bi, te xale xam nga mën naa ëppal ba laal. Léegi xale yaa ngi fo, te xam nga xale kenn du ko aaye fo, waaye benn waaye mag jóge fii rek daan ne ah xaaral ma aaye leen ko daal, ndax bu leen ko aayul xale yi mën nañoo dal ci taal bi, wóorut. Ndax xale yi tamit xëy na aaye gi leen ko aaye benn, boo leen bàyyi woon ñu fo tamit mën nañoo fo te duñ laal taal bi, ndax tamit sawara lu tàng la. Waaye yow da nga ne daal xaaral ma aaye leen ko ndax damay bañ ñu laal sawara, ma ñu lakk ba accident am ñu lakk. Léegi nag loolu lañu loolu ci loolu lañu misaale saddu dara. Léegi nag nee na ñoom ci ñi nga xam ne dañoo doon aaye xaraamal pour jigéen mu bañ a dawal oto, nee na ñoom daal foofu lañ ko tegoon. Waaw, léegi nag foofu question am na fi. Li may laaj Sëñ Mouhamadou Lamine Sall mooy bu fekkee ne saddu dara moo taxoon ca gannaaw ñu xaraamaloon jigéen bañ a dawal oto, anamoo jamono bii ñu toll tey, jamono bi ñu toll mondialisation ñu koy dund, ni nga xam adduna bi noonu la yàqoo tey, ni nga xam ne adduna bi noonu la liberté yi bare tey ci wàllu droit de femme, égalité, maanaam droit li ngay di wàllu góor jigéen, maanaam internet bi, télévision yi, maanaam jumtukaay yi ni mu gën a gaaw. Maanaam bu fekkee ne ci gannaaw lañ doon daw ngir saddu dara, ngir bañ jigéen dawal oto, ana mook tey jamono bi nga xam moo gën a yàqu, bu gën a doy waar. Kon tote loolu question la. Kon bala ngeen day wóor ne kon ñoom ba léegi dañuy taxabut la ñuy def, dañuy làmbatu, des fois ñu laal fee, des fois ñu laal fee, waaye xamuñu ñuy def. Waaye nag li ko waral lépp xam nañ ko, mooy ay buur ñoo leen defloo ci diine, ñoo leen xaraamaloo, ñoo leen dagalloo. Te loolu nag Yàlla subhaanahu wa ta'aala tëkkoon na ci alxuraan karim, waxoon ko wa ba mu waxee ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hada xalaal wa hada xaramu li taftaru ala llahi kadiba inna alladi yaftaru ala kadiba laa yuflixuun. Loolu Yàlla waxoon na ko ci alxuraan karim, nga xam ne day doon tëkk, doon artu ñi nga xam ne dañ daan wax ne lii kat maanaam aayo sax gën naa xóot, ndax ñoom ñi nga xam ne maanaam ba bara ba nañ naan baxaa'ir yi ak sawaa'ib yooyu nga xam ne dañ ko daan kii seen jur yi, nga xam ne léegi dañ naan li ci biir bi moom maanaam dagan na, waaye la ca kaw maanaam xaraam na, médd la xeet noonu nga xam ne doon am sawaa'ib yooyu. Suñu borom subhaanahu wa taala nga xam yéefari ñoo ko doon def, maanaam juif yi wala ñu gëmuloon Yàlla ñoo ko doon def, ba Yàlla artu leen, tëkku leen ci. Dafa mel ne kon lu mel noonu lañu xaw a gis tey ci diine Yàlla subhaanahu wa taala. Am ñoo xam ne dañuy jekk-jekk xool ne lii kat seen gis-gis yóbbu na leen ci daggan na, lii kat seen gis-gis yóbbu na leen ci xaraam na, wala yees billahi taala. Te noonu nag Yàlla nee na duñ texe mukk, duñ réussir mukk. Kon daal sëñ Mouhamadou Lamine Sall, texte baa ngi noonu, li ci gën a maanaam am solo firi nañ ko, mooy ci ñaari point yooyu rek la ñuy taxaw. Aglabiya bi neen leneen gis, ñi nga xam tamit doon nañ ko moytu nekk ne loolu lañ gis. Te damaa jàpp ne bu fekkee ne saddu dara li ñuy wax di moytu ni ko ba léegi, tey la Waalo gën a ay, tey la jamono gën a yàqu. Kon bu fekkoon ne dañ doon bañ démb dara, tey lañ ko war a gën a bañ, ndax tey la jamono yàqu. Dama yaakaar ne képp ku yar tey, tey nga war a gën a fagaru. Waaye nag kon da ngay wóor ne rek diine ji nekk ñoom dañ koo jàppe woon rek seen poos, lu leen neex def, lu leen neex bàyyi. Te diine nag nekkul ne da ngay jékki-jékki gis lu la neex nga araamal ko, wala gis lu la neex nga daganal ko, ndax Yàlla daana wax ne ci alquran karim: qul man xarama zinatallahi allati axraja lil ibaadi wa tayyibaat min rizqi. Te nag dawal oto dafa bokk ci tayyibaat min rizqi, ci la bokk, ndax dawal oto tey moo remplace giléem ci tukki, moo remplace baaxle ci tukki. Te Yàlla waxoon na ci alquran karim beneen aaya ba waxee ne wal xayla wal bigaara wal xamira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la ta'lamun. Loolu suñu borom subhanahu wa taala waxoon, ba waxoon ne wa lakum fiihaa jamaalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Kon nag loolu ay tayibaat la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo xéewale mbindeef yi, xéewale ko jaam ñi. Te tey li ko remplace tey mooy avion, mooy oto yi. Kon nag loolu nan la nit mën a ñëwee taxaw di ko xaraamal? Moo tax suñu borom ne qul man xarama zinatallahi allati axraja lil ibaadi wa tayyibaat min rizq. Kon loolu mooy li gën a doy waar loo xam ne arab yi def nañ essegaat nañ, wahabi yi essegaat nañ ci côté bi mel noonu. Kon daal mbokk yi, diine du ak làmbutu, diine du caagin lu la neex ngay dagana tey, ëllëg lu la neex nga xaraamal ko. Moo tax tey gis nañu bare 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 wëlbatiku nañ ba ci kullu bidaa dalaal bi nga xam ne tey lu ñu defoon ñu ne kullu bidaa dalaal, tey am na seen borom xam yoo xam ñu ngi dëppaat ginnaaw di wax ne léegi du caagin ne bidaa boo gis lu ak càngute la wala lu bon la. Kon daal mbokk yi, xam naa li ñu gën a dem ci ay bis yi ci at yi ñu gën leen, ndax Arabie Saoudite moom ñu ngi deltugaat ginnaaw. Man du ma leen yedd buur yi, nee naa ñi ma yedd mooy borom xam-xam yi, ndax ñoom ñoo tëjoon bunt yi, ñoo tengaloon, ñoo tàngaloon. Te tengal nag dañuy wax ne nit mënu ci dëkk, ndax day mel ne buum koy xëcc rek, bu yàggee sa loxo mooy futtu wala boog buum gi dagg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: iyyakum wal ghuluwa fi diini, fa innama ahlak man kaana qablakum al ghuluwu fi diini. Kon laa taxlu fi diinikum, ni ko alxuraan karim waxee. Kon daal ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ Mouhamadou Lamine Sall ci leeral gi ci am yu am solo yi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Jërëjëf.